Di ko ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla mi xalifa maam borom saam, borom Mbacke xewar, borom dëkk ban jóge, su borom doole kattanam ak tawfeex xam ba lim bëgg liggéeyal sëñ Saam mu liggéey ko. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Tedd mi xalifa jëmm ji ñuy fàttaliku di Serigne Bara Khourédia, su borom doole kattanam ba lim bëgg liggéeyal sëñ Bara mu liggéey ko ca saam, bokk yi ànd ko ak moom. Di siyaare bokk yi ni wettalanteel ci barab bi nag, di sant Yàlla ci fekk gi ma ko fekke, waaye di siyaare Serigne Cheikh Joxaane ak Serigne Cheikh me moom sëñ Modou Sakh. Dégg nañu kaddu yi mu ubbee ci ak taalibe, te taalibe gi mu tànn ci kenn def ko référence muy maamam di Serigne Bara Khourédia radiyallahu anhu. Jàngale na ci taalibe gi lu bare bare, wax positif bi mu amoon, te mel ni taalibe googu mag ñi amoon mi ngi bëgg a jeex, wala bu jeexut it li nit ñi jàppee ak taalibe léegi bokkut ak taalibe gi xew. Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne mukkee ki jàllaa bi xaftaan ak ay parisol kuy dóor jébbulu fab yii nu muy jëmee kaw. Te gone yi nag fi ne ku ci solab xaftaan takkam maxtu boo waxee mun la man quoi murit laa, ku ko seeteegul. Kon murit yombut. Te dégg nga lim daal ci sëñ Bay Jaxate, murit dëgg day dee te deewut. Dane murit yëpp nga raj lañ loo ni gàncax guy dooru jóg, gàncax mën naa naat lool, maral dog ko njëkkuk ñorom. Gàncax mën naa woyof, naataa nga dog ko waarul murit. Kay murit kadut murit bis piñ ci balay feeñ, bu dee fii buggal gaayaa ko jóg du la yoo nga xam ko doonam murit. Dafa màgg guñ fa. Kon sunu maam mii ñu fàttaliku nag murit saadix la. Damay xam ne sëñ Baara dafa am yum boole yu jafe, am barke, am ak taalibi. Fii ne barkeb gaa yi moo muur taalibi gi. Gaa yi ku ne ci ëpp barke gën laa songeeral, jàpp na ne fi ne moom quoi wartam ak taalibi. Sëñ Baara nag boole sant Mbàkke, sant Mbàkke dafa fi la garaat yam, di doomi Sëriñ Saam. Sëriñ Saam bokk ak sëñ Tuubaa lépp. Yooyu rek doyoon na sëñ Baara fi ne yooyu mu boole, ku ko boole ñaari seg taalibe sax mën na bañ a dëgër, waaye mu boole yépp nag doon murid saadix, doon am ak taalibe. Te taalibe gi feeñ na ci ni mu jëflanteeg doomi sëñ Tuubaa yi. Xam ngeen ne Sëriñ Fallilu moo ko toxale woon Mbàkke yóbbu ko Tuubaa, ne ko noo bokk ak ay man maa fi nekkal Seexul Xadiim, nga nekkal fi borom saam. Waaye noonu doon dund ak taalibe ci barke it dafa am leneen lu jafewaat loo xam ne ba tey nit ñi fekkaguñ ci sëñ Bara Khourédia. Cheikh Mouhamadou Fadal ko xëy si suba fekku muy ndékki, noonu ko sëñ Falluy tooñe rek na ko awaaye gone di ndékkee ganaar bàyyi magam mu far ko araamal. Gaa yi ngi ndékkee ganaar de, gaa yi ganaar buñ ndekku njoñ la. Sëriñ Bara Khourédia nag keroog la araamal ganaar, mu lekkatu ko ngir pas-pas bi, ngir bëgg gi mu bëgg sëñ Fallu, li ko sëñ Fallu wax tax mu araamal ko. Ba mujj muy doxaleeg sëñ Fallu luñ ko yot ci ay ganaar, muy def bool bu ñor bi ak bu ñorut bi, yon ko kenn fu sëñ Fallu ma da nekk ci àdduna mu yot ko ko moom sëñ Bara Khourédia. Googu murit nit ñi war nañ cee taxaw fi mu ne nattaat ci sunu bopp ba xam mooy xaraamal ganaar nu ngootu ko lekk, lu dikk mu jox ko sëñ Fallu, ba sëñ Fallu mujj di ko tooñ wax sëñ Bara laa mi koy bu ne ko sobaree na ngeen ko ca mosal tuuti moom sëriñ Bara Khourédia. Kon al murid saadix dëgg dëgg bu ñu ko wax mooy sëñ Bara Khourédia. Waaye noonu mel ci jumaa ji, lëggeel sëñ Fallu ci jumaa ji, lu mu am joxe ci jumaa ji. Bi jumaa ji noppee gis ngeen ni sëñ Fallu jëflanteeg moom mooy kaay dem na Cheikh Ahmadou Bamba jumaa ji noppi na jullee nañ ko. Fii ni nun ñii maag yéen ñii ko fi Cheikh Tedd woon na la kaay dem na sëñ Bara Khourédia màggal gaa ngi bëgg a ñëw si yaa nga pëf di moom ba kaayal sëñ Cheikh moom duutu la gisati lay saam dutoo fa jaar. Xoolal sëñ Bara Khourédia rek te li ko sëñ Fallu wax doolu tuuti de. Kaay dem na Seexul Xadiim jumaa ja noppi na, ci la faatu. Ak faatu ni méttee, faatu am na circonstance de. Faatu ñun ñëpp a xam metti gi, waaye gis nga sëñ Baara moom faalitut faatu. Lim bàyyi xel rek mooy ndigal li ko Cheikh Amadou Fadal jox, mooy demal na sëñ Tuubaa jumaa ja noppi na.
Sëñ Baara Xuraja xam ne 63 la dem faatu, dem na Seexul Xadiim sa jumaa ja jullee nañ ko moom sëñ Baara Xuraja. Bis bi bokk yi tànn di ko ci fàttaliku tey, dafa mel ni bis bi xéewal da cee duggaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dibéer ji lañ doon fàttaliku ab juddoom. Bu doon ngénte tey mooy ngénte li, tey moo waroon a doon ngénteel sallallahu alayhi wa sallam, ndax dimanche bee jàll lañ doon fàttaliku ab juddoom. Mu delsi ñu ciy fàttaliku sëñ Mouhamadul Amin Baara, te sëñ Tuubaa tudd ko, tudde ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu beneen xeewal la. Tey la anniversaire bi yonent bi, ñu ciy fàttaliku kenn ci kiñ tudde yonent bi di Cheikh Amadou Lamine Baara, moom sëñ Baara Xuraja. Bi ko Sëñ Tuubaa tudd it, nee na ko defal naa loo xam ne su ma la woon kaay ma yónnee la nga lànk, loolu du deñ, dërëm bu la waaye jox lekkal, soo liggéey maa koy fay. Sëñ Baara Xuraja ku teel a bëgg sëñ Tuubaa la, te teel a am responsabilité ci sëñ bi, te teel a dund ak taalibe lool. Moo jox boppam sëñ bi, waxoon sëñ Tuubaa wax joo xam ne it war na di ko fàttali léeg-léeg mbooloo, ndax ñii li tax ma wax ko, boo ko di seetlu ba di ko topp, da nga xam ne sëñ Baara Xuraja ku nawloon te woon ak ay taalibeem la. Te loolu ba mu koy wax sëñ Tuubaa sax, nit warta am xel mu toll noona man ko wax sëriñ bi. Mooy daa waxoon sëñ Tuubaa ne ko gor su lay liggéeyal di jaamu Yàlla nga di ko jaamu, mu génn àdduna dem barzaq, yow mi mu joxoon boppam mënuloo ko dara, loola tiis na ma man Baara. Wala li sëñ Baara Xuraja laaj sëñ Tuubaa, te lu kat fii ne daa mel ni noonu suñu sëriñ si dañuy wax ne rek diw teg nañ ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw, mu teg ko ci loxoy sëñ diw. Ma ne ba kañ? Léeg-léeg nga dem ci barab dañ naan teg nañ ko ci loxoy sëñ diw, sëñ diw teg ko ci loxoy sëñ diw, nga xam ne dañ lay jokk jokkal la ca loxo yi ba ca loxol sëñ Tuubaa. Kañ nga yàgg? Cheikh Modou Lamine Baara Xuraja mii ni fàttaliku, moom nigut daa teel a pincoog sëñ Tuubaa, laaj ko fan lay mujjoog samay taalibe. Moo tax nee na leen ku sëñ Baara Xuraja di sa sëriñ bunt ci sëñ Tuubaa, sa xel war naa dal. Moom teel naa xam fa muy jëm ak ay taalibeem te dema gut barsax, te kem ko laaj kooku rek les ko war di laaj, muy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lam ko tontu mooy loolu ngay ragal di ko xalaat yow, loolu sa yoon niwu ci. Li sa yoon ne mooy ku ma la booleel wullil, su ëllëgee mën a sa kon yitte ji ko sëñ Tuubaa jox, ku ma la booleel wullil mooy tàggatal, lu ma la digal digal ko ko, lu ma la tere tere ko ko. Suñ demee ëllëg nag yow ak moom seen yoon niwut ci seen bopp, li ci des mën a. Te sëñ Tuubaa nag nee na ko fa ma jëm man ñeme naa fa. Seexul Xadiim moo ne gaa yi nga rëb seen taalibe yi bàqee de, waaye kenn dem ko ci sëñ Muntaxaa nag ne ko diw dama ko denc bàqee léegi mënalu ma ko dara, loo ci xam? Teg nañ ko ci loxoy sëñ diw daal la ñuy wax, teg mu teg ko ci loxoy sëñ diw, sëñ diw teg ko ci loxoy sëñ diw rek. Sëñ Baara Xuraja nag borom yitte la, moo tax sëñ Tuubaa ne ko woon sëñ Mor nee na am nga ngor. Sëñ Mor nee na ku am ngor nga, moom sëñ Baara Xuraja. Kon borom yitte la joo xam ne lii daje ci taalibe lépp daje na ci jëmmam. Mu sant Mbàkke ba noppi di doon doomi sëñ Mor Jaar, doon jaamu kutub Yàlla. La waxoon sëñ Fallu it mooy nii li si ma yilifee xawma ko, nii li si ma yilifee xawma ko, maanaam yilif nga ma, waaye nag nii nga ma yilifee Baara xamu ko. Ba leen sëñ Fallu dajalee dina laaj xalaat sëñ Abdou Doyooli, si sëñ Ahmadu Mbakke Gaynde Fatma, ñu nga xam ne ay boroomi xel lañ. Sëñ Abdou Doyooli moom lam tontu mooy diggante sëñ Mor Jaara ak sëñ Tuubaa man oma fa xalaat. Léegi nag ba sëñ Fallu ne sëñ Baara noo ko gisee, da ko ne wóolu sama jëwrin dama tee yar samay tool, wóolu sama jëwrin dama tee yar samay tool, yilif nga ma it nii nga ma yilife, Baara xamu ko. Sëñ Fallu na leen loolu mooy sama tontu. Moom borom yitte jokkawe jooju di Cheikh Amadou Lamine Baara borom saam. Mu doon doomi sëñ Mor Jaara ba noppi te gisatul ne sëñ Mor ay way juram, dund ak taalibe koo xam ne ndax barke bi mu amoon yombut. Sëñ Baara Xuraja ku teel a am barke la, barke boo xam ne ñépp xam nañ ne am na barke, waaye barke bi dafa mujj taalibe gi muur ko.
Ndax taalibe bi rek la doon dund, loolu la jëflanteeg sëñ Tuubaa, moom la jëflanteeg sëñ Fallu, doomi sëñ Tuubaa yi, sëñ Munu Soy mu ñëpp noonu la jëflanteeg ñoom, mooy amuk taalibe, lu mu am jox leen, di leen liggéeyal ba dem dellu ci boroomam ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Amadou Lamine Baara. Ñu mel ni sëñ Baara mii nag, jamono laaj nañu nafaraat leen, jamono laaj nañu jàngaat leen ci taalibe. Ndax léegi kat taalibe gi sëñ Tuubaa indi woon da nga xamut mooy gii fi ne wala lan moo di taalibe. Yu bari ci rax bool nañ ko ci taalibe gi. Fi ne boo ko doon segg, murit moom tuuti lay doon. Te murit a njëkk a jafe, waxuma laa saadix, murit a njëkk a jafe. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Tuubaa bind na ko leetar, xam ne ak kilifa la ko sëñ Tuubaa bindloo, mu bind sëñ Mbàkke Buso murit saadix. Sëñ bi ne ko ndax kon la murit saadix la? Murit saadix yombut gaa yi de. Ba fi sëñ Tuubaa nekkee de, ñim ko seedal ci mag ñi bëriwul. Sëñ Tuubaa bi fi nekkee, ñim tudd ne murit saadix lañ néew na. Léegi nag ñëpp ay murit saadix lañ, ko la joxoon million murit saadix la. Léegi moom murit saadix sax ci Yàlla lañ ko takk. Fi ne sëriñ si xàmmee nañ taalibe juróom ak taalibe téeméer. Fi ne sun kilifa yi xàmmee nañ taalibe yi joxe ab junni ak taalibe bi joxe ab téeméer. Fi ne léeg-léeg nga woo sëñ bi, sëñ bi ne komo, ñu ne diw, mu ne nee ko damaa jàpp. Fi ne sëriñ si dañuy def tendance, dañuy seet ba xam taalibe bi moom nu mu amee solo. Léeg-léeg boo wootee, sëñ bi day laaj ne kumu, ñu ne ko milliardaire la, diw la, mu ne waa jox ma. Waaye diw la, amul dara, bariwul xaalis, juróom lay indi ba téeméer, mu ne nee ko damaa jàpp. Léegi nag ñii lu ñu jànge ñoom ci taalibe, muy sëñ Baara Xuraja mii ñu fàttaliku, nga ne moom xàmmewutoon taalibe juróomam ak taalibe dërëmam. Taalibe yi mu yaroon yëpp dafa nawlante woon ak ñoom. Nawlante ak ñoom gi mooy gis nga lim leen sàkkul ci sëñ Tuubaa. Ba noppi it bàyyi na leen xel moom sëñ Baara Xuraja, bàyyi na leen xel, jëflanteeg ñoom. Mboolem mag ñi ko toppoon, kenn ku ci nekk buñ la tuddalee nim jëflanteeg moom, ci nga xam ne Sëriñ Baara Xuraja dund na ak taalibe. Taalibe googu mu dund nag dañ ko war di waxtaane, di ko fàttali ndaw ñi, ñu di ko fàttalikoo ci bisam boobu ñu koy fàttaliku, ba xam ne mag ñi nii lañ amee woon ak taalibe, fii lañ nekkoon. Te lu leen sëñ Tuubaa muy du ko may kenn, ndax fañ àggoon sëñ bi néew na ci muy ak bëgg ak jox sa dund sëñ Tuubaa. Am barke lool, waaye faale woo barke bi, yaa ngi faale rek ak taalibe di ko dund, lu mu am joxe. Sëñ Baara Xuraja gis bi muy jox sëñ Tuubaa addiya, nga xam ne xoolañ jumaay Njaaréem ji ni mu ci doone jàmbaar, waaye xool jumaay Tuubaa ji lim ci def, di joxe addiyam, di ci liggéeyal sëñ Fallu. Sëñ Fallu bu ma saa dem tool, moom lay abbi watiir. Watiir bi sëñ Baara amoon, bu ma saa xëy di dem tool, da cay jaar kër sëñ Fallu, jarale sëñ Fallu, sëñ Fallu dem tool, mu dem tool ca watiiram. Ba muy fi melut nii de. Loolu gis nga nim fonk googu mu fonkoon sëñ Fallu moo tax mu dem ba sëñ Fallu jox ko lenn ci leeram. Soxna benn Baara, doomi Cheikh Amadou Fadal la. Te nit soo ko joxee sa deret, nawloon tegeen. Sëriñ Fallu ko nawloo woon sëñ Baara Xuraja la. Wane na ko noo bokk sëñ Tuubaa, waaye nawloo naa la ci jikko, da ko nawloo ci jikko, ndax nawloo jikko koy def. Nawloonte nag mooy bëgg a réer. Léegi moom barke bi a tax kenn nawloo tut kenn, kenn siyaari tut kenn di. Fi ne bu lii xamut, bu lii amut, doo xam gaa yi nuñ bokke. Fi ne ñii fi teew ñëpp, léeg-léeg nga laaj ci diw ak diw nuñ bokke, du ko xam. Ñoom nag amoon nañu barke, ñu ñu ëppoon barke ñoom, nun amun barke. Nun li na am mooy ay kalan ak pëseef ak panan, maanaam kalan ak business ak lijjanti. Fi ne gaa yi dañuy lijjanti rek, waaye muñ barke de. Mag ñi ñoo man barke, am barke ba noppi nag, te sa barke muur sa taalibe. Loolu sëñ Baara Xuraja amoon, dafa am barke ba noppi, te barke bi muurul ak taalibe mi. Ñu daje fii tey nag di ko fàttaliku, di ko def waajtaayu màggal gi ñu koy defal Saam, xam ne ca la dundu, fa la liggéeyal sëñ Tuubaa ba dellu ci boromam. Bis bi it mbokk yi tànn ko, tudde ko Baara Faal. Baara Faal, ko dem Saam gis jëfam, ndax suma juumut jumaay Saam moo ko liggéeyoon.
Baayam it sëñ Mor Bousso la jébbalu woon. Sëñ Ibrahima Fall mi baayam bi sëñ Mor Bousso bi ko sëñ Tuubaa wàccee muy wër dem sookaanu la baayam jébbulu ci sëñ Mor Bousso Mbakki. Sëñ Mor Bousso nag mook sëñ Baara Xoraja bokk lépp, moo tax baayam tudde ko nag sëñ Baara Xoraja, mu liggéey jumaay Saam ja. Kon yàlla na bu ñu fàttaliku sëñ Baara Xoraja, ñu fàttali ko, ñu tudde ko bés boobu. Loolu yàlla na loolu te rafet na, ndax jëf na, ndax ku dem Saam ba gis la mu fa defoon da nga xam ne jëf na. Ñu tudde ko bis bii nag tey di ci fàttaliku jàmbaar jooju nag di sëriñ Baara Xoraja moom sëñ Mor Jaara, maam borom Saam di baayam ba noppi te gisu ko, am ak taalibe lool. Te naa leen sëñ Baara dañ ko joxe ma dal ci taalibe, waaye sëñ Baara ëpp na doomam yi mu yaroon rek, koo ci tànn doy na ci taalibe. Sëñ Baara Xoraja doom yi maroon koo ci daan doy na ci taalibe. Boo jëlee sëñ Cheikh Baara, murid saadix la, comme ak taalibe ngi noonu. Boo tànnee sëñ Siidi, noonu la meloon, ak taalibe rek la amoon, ba noppi am himma tamuk dal. Boo tànnee sëñ Ceerno, noonu la doon dund moom it. Boo tànnee sëñ Mudu Seex, moom it gis nga ko ni meloon ci taalibe ak baax ak yiwi ak jaamu Yàlla ak dunduk murid. Ba mboolem njabootug sëñ Baara Xoraja gi jeex, ku ci tudd rek taalibe gi sëñ Baara Xoraja doon dund, taalibe gi nga doon dund. Ba tey naa leen Saam moom dañoo dese ak taalibe, déggoo leen ci dara, amuñuy kalan, duñ business, jaamu Yàlla ak liggéey rek la leen ñëpp xamee, ak sax ci li sëñ Baara Xoraja yoroon. Te sëñ Baara Xoraja ab cëram doy na ci sëñ Tuubaa, ndax nee na woon sëñ Tuubaa xëyewut kenn gonte ma, sëñ Tuubaa xëyewut kenn gonte ma man Baara. Cër bi sëñ Tuubaa tibbal gaay, te sëñ Baara am ci sëñ Tuubaa cër boo xam ne kenn du ko fet, ndax nit sax sëñ Tuubaa mën na ko tibbal ab cër, waaye li jafe mooy sëñ Tuubaa tudd la. Te moom bi sëñ Tuubaa jógee Jolof jaar Mbàkke Xewar jaar ci sëñ Mbusoobe la ko sëñ Mor Jaara wax ne ko soxna Xuraja Xule dafa am gan ca ngorog sëñ Tuubaa ga. Sëñ Tuubaa ne ko indi ma tudd ko. Sëñ Tuubaa ne ko tudd kenn mu doon widd. Sëñ Tuubaa kum tudd faw nga am ab cër. Sëñ Tuubaa moo ko tudd, sàkkul ko aw tur nag ca sangam ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Tuubaa moo ko tudd yonent bi moom sëñ Baara Xoraja. Bu ko sëñ Tuubaa tuddoon ndong yam ca defut dara, nga xam ne lëggeelu sëñ bi defut dara it mën naa doon dara, waaye li ko sëñ Tuubaa tudd lépp ak lim jëf ba foo dem ci adduna bi da nga gis jëfi sëñ Baara Xoraja dafa signalé ci bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa jox ko boppam. Fi ne sant wa faaleetu ko sëñ Moor ay sa baay, te sëñ Moor ay sa baay doy na garaat, ndax maam borom saam mook sëñ Tuubaa bokk lépp. Maam borom saam képp dong la sëñ Tuubaa wax ne moo am ñeenti fay. Te man duma ne la kenn ma ko nettali, Baye Muudu Ñaaw Mbàkke laa ko dégg ci làmmiñam, te Baye Muudu Ñaaw sëñ Tuubaa ko ko wax. Maam Mor Jaara ko yónni njaareem, moom sëñ Muudu Ñaaw mu dem njaareem wax la ko sëñ Mor yónni, wax sëñ Tuubaa nag dama bëggoon a toog fii di la lëggéeyal. Sëñ Tuubaa ma ko ne dellul fa sëñ Saam, na ko ku ko lëggéeyal am ñeenti fay, danaa la fay, yónnent bi fay la, Yàlla fay la, tas gor la mu fay la. Ñeenti fay yooyu sëñ Baara Xoraja mën na koo am ba noppi toog. Sëñ Mor sa baay garaat la de, mag ñi sëñ Mor cëppi marché de, 100 rakk guddi gu ne yombut ci gaa yi de, gaa yi sabaag witar rek, maag tukulóor yi ci bari sabaag witar. Gaa yi dañuy julli gee rek sànni ñetti rakk sabaag witar dem tëdd. Sëñ Mor nag guddi gu ne dana taxaw 100, te bi màggatee ba màggee mënut a taxaw, mën na ko bàyyi, waaye bal gàndam nee ba ca la takkeeg buum di ci tiinu di julli 100 rakk moom sëñ Mor Jaara maam borom saam. Bi muy faatu moom sëñ Mor Jaara yóbbaale wut borom julli, julli na naafil na 100 rakka ba jàppal fajar doola dellu ci boromam. Te sëñ Tuubaa waxtaan na ci baaxam ci njaareem, di waxtaanee baaxu Maam Mor Jaara, kéemtaan yi ko Yàlla defal ak fi Maam Mor Jaara toll. Soxna bu sumuy wajuru sëñ Fallu laaj sëñ Tuubaa ndax da ngay Yàlla muy yonent bi. Sëñ Tuubaa ne ko ëllëg balaa kenn xettali ko da nga jaari fa borom saam. Sëñ Tuubaa ko wax de, balaa kenn xettali ko da nga jaari fa sëñ Mor. Sëñ Mor ay central bi de, ko fi ba sëñ Mor doo dem. Léeg-léeg nga dégg naan sëñ Mor ak sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, mooy magam ci saayir, mais batin nag lu ci yoonu gaay. Si Amadou Bamba la neex mu tànn sa bokk ak moom. Sëñ Tuubaa comme bokkal ngay dara, te sëñ Tuubaa xanaa xam ci sëñ Tuubaa lu tax mu tànn borom saam bokk ak moom. Te lim bokk ak moom nag, ndax sëñ Mor sëñ Mbàkke mun sëñ moom ko ci ak si gaare.
Sëñ Mor Jaara nee na woon mag ñi su ma dul dara it maa ngi ci diggante yaari dara, soxna si, Seexul Xadiim. Sëñ Mor Jaara it nee na li nit ñi bëgg xëjut ci bopp, xam ma xam sëñ Tuubaa. Maam Mor Jaara nee na xam ma xam sëñ Tuubaa xëjut ci bopp. Nit ñi kay dañuy xam sëñ Tuubaa umpale borom saam. Borom saam kañ lañ koy xam? Ëllëg. Moo tax xetalaa kon bi mooy borom saam. Nee naa Mbàkke Xewar ga ma dëkk nun son moo jaaraay son avocat. Naa leen ku dëkk Mbàkke Xewar wuti fenn dara amoo jom. Léeg-léeg ma dem Tuubaa wax ko fa na leen Tuubaa lu baax da du doy, waaye bu dee lu baax man doy na fa man, ndax sëñ saama dig baax. Baax ci Maam Mor Jaara la yem. Baax rek ak mën a jaamu Yàlla. Sëñ ma dem nee na woon sëñ Tuubaa day lu kenn xamut, waaye ku jaar ci raay bi séenoo borom saam. Borom saam moomu nag nga xam ne lii ma dajale lépp mooy wajuru sëñ Baara Xoreja. Xanaa sëñ Baara am na garat, ndax sëñ Mor sa baay doy na garat moom. Sëñ Baara yim boole dafa jafe, ndax namp ci dara ci sëñ Mor, te sëñ Baara xam nga sëñ Mor sëñ Tuubaa gërëm na ko. Léegi ngërëmul sëñ Tuubaa loolu sëñ Mor Jaara am ba noppi di nitug Yàlla, ci la sëñ Baara juddu. Xanaa sëñ Baara kon bu fekkoon ne doy loo sëb cër rek doy na, kon day toog, waaye teewut mu ñaqalaat boppam, am yëfi boppam ni ko ñëpp amee. Mooy jëfal sëñ Fallu, jëfal doomi sëñ Tuubaa yi, jëfal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm ko. Mu dudug taalibe lool ba sëñ Fallu seddal ko ko. Jumaa ji noppi, sëñ Fallu yebal ko na ko demal barsax. Ba ko sëñ Fallu yebalee mënoon naa gàntal di, bu doon nit ñi da ngay gàntal. Mënoon na sëñ bi naa nekk ba suba, wala man daal mënagumaa dem léegi. Waaye ba ko sëñ Fallu ne kaay dem na sëñ Tuubaa, jumaa ja noppi na, la sëñ Baara Xuraja faatu dem fekki sëñ Tuubaa. Kon nag ku am maam mu mel noonu, luy doon sa yitte? Fi la nga dégg koy ñàngal fi naan maam yi mat ta waxtaane, mooy ku ñu waxtaane sa maam la ñuy waxtaane. Koo dégg mu di ko wax maamam a defu dara, ku maamam seexalut aw bay, sulliwut ëpp sëb, kenn gisut teen bu maamam bënn kay mat na waxtaane, bay dunde taxan jaar loolu dina waxtaane. Waaye ku am maam mu mel ni sëñ Baara Xuraja, mais mat naa waxtaane, mat naa damoo. Maam mel ni sëñ Baara Xuraja yombut, koo xam ne cër bi nit ñi di faggu, faggul na ko ci Sëñ Tuubaa. Fi ne nee leen taalibe bi, nee leen sëñ Baara Xuraja, waxuma sëtam yi, waaye taalibe yi ku ci góorgóorlu rek am dara. Sët yi moom dama leen di jëlale, waaye taalibe yi donc ku ci góorgóorlu am dara, ndax sëñ Baara faggul na la ko. Kon nan góorgóorlu ci bisub ñooñu muy sëñ Baara Xuraja moom mu ñuy fàttali ko, bàyyi xel ni jikko yii la amoon, lim am tëdd mayu ko, jëf rek. Loo tax bokk yi di waajale bis bii nag, bisub sëñ Baara Xuraja. Man nag sant naa Yàlla ci boole gi ngeen ma ci boole. Mbàkke Xewar laa dëkk man. Sama barab Tawfeex la. Sëñ Baara Xuraja bi moo ko tudde woon Tawfeex. Maa ngi dëkk Ngumba yéen. Sëñ Baara Xuraja na bu ko kenn waxati Ngumba yéen, na ngeen koy wax Tawfeex. Tawfeex googe laa jóge ñëw fii di fàttaliku sëñ Baara Xuraja. Kon noo ngi siyaare sëñ Seex Tedd, yal na Yàlla dolli ko tawfeex ba lim bëgg liggéeyal sëñ Baara Xuraja mu liggéey ko. Di siyaare sët yi bokk yi jóge ca Saam, ñëpp nu bokk fi daje tey ngir waxtaane sëñ Baara Xuraja. Kon noo ngi siyaare sëñ Modou Seex mi, sëñ Seex mi nu àndaloon, doomi sëñ Modou Seex. Ab séeréer nag moo doon waxtaane sëñ Baara Xuraja, seen maam. Li ma fi wax nag, bu ma ko waxoon ca maami pële naan suukar baa soow. Li ma fi wax ci sëñ Baara Xuraja, bu ma ko waxoon ca maami lawbe ñu jox ma mbaam. Kon sëti sëñ Baara Xuraja, xanaa da ngeen neexal seen séeréer bi tey, ñu waxtaane seen maam, ni ko bëggoon ko waxoon ci saa maam, bu doon fay ne saa maam ngeen doon waxtaane tey, moo dama leen di neexal. Kon séeréer bi neexal leen ko ci sëñ Baara Xuraja.
Yàquma programme bi nag, damaa bëgg ñu jox ko àddee Serigne Touba ak Mame Mor Diarra. Yàquma programme bi de, yéen waa organisateur, nañ ko jox àddee Serigne Touba ak borom Saam, lillaahi wa rasul. Ne ñëw ma doog a toog micro bi, teel ma sama kursi. Nañ ko jox àddee Serigne Touba ak Mame Mor Diarra, mu doog a continuer. Ne ñëw mu doog a continuer. Jërëjëf, jërëjëf. Na àddee ji ñëw. Koo ko jox da nga yokk ba faaw. Jërëjëf. Lijjantil ma ko. Waaw, joxal ma. Jërëjëf, jërëjëf, tegal fii. Moom taal sa loxo, moom taal sa mbubb, ëmb ko sa mbubb. Ne àddee sëriñ bi ñëw mu continuer. Te ngeen baal ma àq. Bismillah.
Jërëjëf, jazakallah xayr.
Kon sëñ Bara Khourédia, yàlla na Yàlla fayal na ko aw yiw te dolli ko leer ak ngërëmul boroomam, moom sëriñ Bara Khourédia radiyallahu anhu. Li nag baax na ci bu subaa séeréer bi man ci am cere. Sëñ Abdourahmane Mbacke, si Mbacke Abdourahmane waxoon na lu xaruma, wax ne séeréer bi di leen ko wutal cere, ndax séeréer bi kat ginnaaw xam na seen maam yi di leen ko wutal cere. Lii nag baax na ci bu subaa séeréer bi am ci cere. Ma ñaanaat yàlla nañ fekke déwén bu kenn faatu, yàlla nañ fekke waat déwén ci barkeb sëñ Bara Khourédia moom nga xam ne am na ngërëmul sëñ Touba. Sant naa Yàlla bu baax ci boole gi ngeen ma ci boole. Bu mu mën bu ngeen ma joxutoon dara it ma ñëw, ndax man sëñ Bara Khourédia ma moom Mbàkke xewar laa dëkk te borom saam laay nokkee. Man wàlli yéenu ma fenn, man sëñ saam rek doy na ma. Lu sëñ Mor Jaara amut ëllëg it soxlu ma ko, sëñ Mor rek. Sëñ waaye nee naa ko loo may defal na fa sëñ Mor rek. Fa sëñ Mor nee naa ko filaa obane de, bu ma faatoo soo leen ma fi sëñ Mor. Man saa lépp maam borom saam la. Kon nag sant naa bokk yi ci boole giñ ci boole séeréer. Mën nañu ne kii séeréer la, séeréer moo xamul lu muy wax, waaye gaa yi tànn ma nag boole ma ci ngir ma waxtaani sëñ Bara Khourédia. Kon yàlla na Yàlla fayal na ko yiw, ñaanal sëñ Cheikh Tedd ak sëñ Xaadim, sëñ Mam Balla, sëñ Abdou Khadim, ñoom ñëpp njabootu sëñ Bara Khourédia, góor gi ku jigéen gi, yàlla na Yàlla guddal seen fen, waral seen yaram. Seydi it yàlla may leen tawfeex ba déggloo leen pas-pasub seen maam. Li ngeen bëgg ci sëñ Bara Khourédia seen maam it yàlla na ngeen ko am ci daraja Cheikhuna Ahmad al Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou, waxtaan wi am na solo lool. Li ñu la laajoon muy sëñ Bara Khourédia.